Merci beaucoup. Waaw, dama dégg ni da ngay ay t-shirt, da ngay jaay.
Jeex jeex Jeex.
Dafa jeex tàkk.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, élection yi neex rek la def, neex rek la def, parce que lii il fallait que woon mu demee nii ci pour ñu mën a gën a dëggal suñu bopp, parce que dañ nekk si zone boo xamante ni ñu nekk Léona Auclair, ñu am fi un responsable politique, un DG, nekk premier DG université, ñu jëlee ko fa yóbbu ko FERA, mu am une bande bu nekk auprès de lui. Soo amee nit, soo ñëwee sax ñu buux la, génnee la. Ñooy buum, ñooy bummi. Politique papa yaay doom la ñuy politique. Suñu doom yi am ay diplôme, kenn du liggéey. Suñu yaay yi sonn, xale yi sonn, xale yi jàng yore seen maîtrise, kenn mënul liggéey. Koñ bi ñoom ñooy buum, ñooy bummi. Suñu koñ yi, canal yaa ngi ñuy yàqu, ñun ñooy jël, ñun ñooy dajale xale yi, jël leen ñu bale, ñu jënd suñu poche fay. Léegi nag affaire bi dafa changé. Léegi Sonko moo fi indi un changement boo xamante ni amatul liggéey boo xamante ni ñi am. Waaw, dëgg la. Léegi nag à partir d'aujourd'hui, waa léegi li ñuy xaar ci population bi mooy ñu topp président Ousmane Sonko, parce que moom jubal la bëgg. Ñun ñëpp bokk, ñëpp gis ko. Xale yi liggéey, ceeb bi yomb, dund bi yomb,